Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di ad-duruus al-muhimma li ammati al umma, di ay bind yu am solo ñeel mbooleem xeet bi, nga xam ne samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala bind na ko. Ba léegi ñu nekkoon ci lii mu duppee sunanu solaa, muy sunnay julli yi, soxoon ci al ishaaratu bisababati fi tashahhud al awwal wa thani min xiini yajlis ila nihayati tashahhud wa taxriikuhuma inda duaa. Mu tuxu jëm ci sunna soo xam ne ci toogaayu julli ak taaya lay am, moo tax mu duppee ko al ishaaratu bisabbaaba, muy joxoñ bi jullikat bi di joxoñ baaram bi ñuy tuddee as-sabbaaba. Sabbaaba mooy baaram bi ñoo ngi wax ci tubaab index, des na ko tuddee as-sabbaaxa, muy baaram bi sabbaal, ñu tuddee as-sabbaaba. Nit ki buy ŋàññ moom lay joxe, as-sabbaaba buy sab, mooy wax nit ki wax ju dëgër moom ngay joxe, moo tax ñu tuddee ko sabbaaba. Nee na joxoñ gi nga koy joxoñ ci taaya bu njëkk bi fi tashahhud al awwal wa thani, moo xam taaya bu njëkk bi la wala ñaareel taaya bi, min xiini yajlis, kañ la koy tàmbali? Boo toogee rek, nit ki bu xasee ba toog, loxo càmmoñam bi mu teg ko ci luppub càmmoñam bi, tàllal waaraam yi teg ko ci kaw wala mu jege woom bi. Bu dee loxo ndijoor bi, bu ko tegee ci tànku wala lupp ndijoor bi, ci lay joxoñ, ci lay tàmbale. Loolu la tuddee min xiini yajlis ila nihayati tashahhud, ba taaya bi di jeex. Kon boo xasee ba toog ba keroog taaya bi di jeex, baaraam boobu danga koy joxoñ, baaraam boobu danga koy joxoñ. Joxoñ gi nag ñaari sifa ñëw na ci, ñaari sifa ñëw na ci, comme ni ko al-allaamatu al-albani rahimahullahu taala inde ci sifatu as-salaa. Benn bi mooy nga teg ko ci beneen baaraam bi ci topp ci kawam, nga mel ni lu ko def ak wërngël, maanaam ñu tuddee nga teg ko ci kaw baaraam bi ci topp, nu mu tudd bi ci topp majeur, nga teg ko ci majeur bi. Kon nga ciy teg rek, bii moom nga tàllal ko, nga mel ni lu ko def ak wërngal. Dina ñëw wa aqada ci beneen xadis, ñëw na ci xadis wa aqada 35. Waaye li mooy 35, dinañ ci ñëw. Beneen bi mooy nga ngëb ko ci boppam, baaraam yëpp nga ngëb ko, bii nga teg ko ci kawam, nga tàllal index bi, nga tàllal ko, mais baaraam yëpp danga koy ngëb moom, doo ko bu boobaa doo ko def wërngal nii, mais danga koy teg rek ci kaw yeneen beneen baaraam bi ba nga ko ngëbee. Ñëw na ci xadiisu Abdullah ibn Zubair radiyallahu taala anhuma, mu wax ni kaana sallallahu alayhi wa sallam ida qacada yad'uu wa yadacu yadahu alyumna ala faxidihi alyumna wa yadahu alyusra ala faxidihi alyusra wa ashaara bi isbicihi as-sabbaaba wa wadaca ibhaamahu ala isbicihi alwusta. Loolu mooy benn sifa yi leen waxoon léegi, xadis boobu mi ngi ci Muslim. Abdullah ibn Zubayr Nettali ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala muy melal di nettali jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu toogaan moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taaya, te loolu la jublu fii yad'u, di ñaan ci julli ci taaya, nee na danaan teg loxo ndijooram bi ci luppub ndijooram, càmmoñ bi it mu teg ko ci luppub càmmoñam, waaye mu joxoñ baaraamam bi di sabbaaba, di index bi da koy joxoñ. Wa wadaa ibhaamahu, bi mooy ibham mooy ban? Pouce bi lay teg ci ba nga waxoon sànq, fàtte naa ko, ci majeur bi. Pouce bi lay teg ci majeur bi, loolu mooy wada ibhaamahu ala isbi'i al wusta, mooy al wusta, moom la arab di tudde al wusta, te mooy bu digg doomu bi, mooy baaraam bi nekk ci digg bi. Kon pouce bi la ciy teg, dal di joxoñ li nga xam ne mooy sabbaaba bi. Noonu la Abdullah ibn Zubayr nettalee toogu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya, ne noonu la daan def. Ci beneen kàddu ci xadiis Ibni Umar, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida qaada fi tashahhud. Ibni Umar radiyallahu taala anhuma nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toogaan ci taaya, wadaa yadahu lyusra ala rukbatihi lyusra, daan teg loxo càmmoñam bi ci luppub càmmoñam. Wa wadaa yadahu lyumna, bu dee ndijoor bi, ala rukbatihi lyusra, ci wóomu càmmoñam. Moo taxoon ma ne la imma nga teg ko ci kaw lupp bi wala nga avancé sax ba ci wóom bi, ñaar yëpp, maanaam boo ko tegee nii wala mu jege wóom bi, ñaar yëpp sax na. Mu ne wa aqada 53, wa aqada 53, mu ne mu daldi wàññi 53 mooy 53. Xam ngeen 53? Ah, li mooy 53 ci arab, li 5 la, li 3 la. Aleykum salaam. Ah, mais 3 yooyu da nga koy banque, 3 yooyu da nga koy banque. Léegi boo defee nii mooy liñ la waxoon sànq, aqada 53. Xadis booba kazalik ñëw na ci Muslim. Kon ñaari riwaaya la, maanaam ñaari xadis la yuy tegtale maanaam naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan joxoñee baaraamam boobi ci julli, ci taaya. Borom téere bi ne wa taxriikuhuma inda duaa, boo demee ba yegg ci di ñaan nga koy yëngal, nga koy yëngal ci ñaan. Loolee nga dégg ci comme ni ko lu ëpp ci borom xam-xam yi waxee, nu da ngay tam commencé taaya rek commencé yëngal, wala dina ñëw ci sifat yëngal bi, maanaam ci naka la. Beneen bi mooy inda duaa lañu wax, maanaam boo demee ba tàmbalee ñaan, ndax nga commencé attaxiyaat, salawaat wa tayibaat, yooyu yëpp, assalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, maanaam li ñuy tuddee tagg yi ngay tagg borom bi tabaraka wa taala ak kañ, loolu du ak ñaan. Waaye boo commencé ñaan, assalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, loolu ak ñaan la. Kadalik julli gi ngay julli ci Yonent bi ak ñaan la. Kadalik bu taaya gi jeexee li ñu waxoon ci ñaan yëpp, foofa ngay tàmbalee li ñuy tuddee taxriik bi. Taxriik bi nag, comme ni ñu ko waxoon léegi, kaw ak suuf la. Awalan joxoñ bi sànq waxoon mooy ki nga xam ne koy joxoñ kese te du ko yëngal ba taaya bi jeex, loolu sax na. Bal yëngal bii nii dafa am ñu ko saxal ci borom xam-xam yi, am ñoo xam ne gisuñu ko, saxaluñ ko, ndax xadis ba mu ñëw ak wuute desee am ci ak wéram, muy xadis Waa'il ibn Hujr biñ leen waxoon ne nettali na julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ci benn riwaaya, fa raaytuhu yuxarrikuha yad'u biha, ma gis ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yëngal baaraam ba di ci ñaan, maanaam bu yeggee ci ñaan gi di ko yëngal. Ñi ko saxal bokk nañ ci ngirub al imam Malik rahimahullahu taala, ñoom dañoo gis ne lu wér la.
Kadalika ngiru al imam Shafii rahimahullahu taala. Waaye ñi nga xam ne ñoom saxaluñ ko, gisuñu yëngal bi, dañu jàpp ne xadis bi dafa am yilla. Lu bari ci borom xam-xam yi nag jëm nañ ci. Bokk na ci xadis yi ñu sukkandiku xadisu Abdullah ibn Zubayr ba léegi radiyallahu taala anhuma, mu ne inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yushiru bi isbi'ihi ida daa wala yuxarrikuha. Te moo gën a wér bale. Xadis boobu ñëw na ci Abi Dawud ak Nasaa'i. Abdullah ibn Zubayr ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan taaya daan na joxoñ index bi, daan na ko joxoñ waaye du ko yëngal. Kadalika ci xadiisu Abi Humayd As-Sa'idi radiyallahu taala anhu, mu bokk ci nettali julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wa wada'a kaffahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna wa kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra wa ashaara bi isbi'ihi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee ci taaya teg tenxam bi ci luppub càmmoñam, ndijoor bi it mu teg ko ci wóom, ci wóom bi ñaar yépp mu joxoñ, dafa joxoñ, waxul yëngal bi ci xadis Abi Humayd kadalika. Moo tax yenn borom xam-xam yi jëm ci ne yëngal bi saxul, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo koy saxalit, comme ni ma la ko waxee, yëngal bi mooy kaw ak suuf, kaw ak suuf. Ñëw na ci benn riwaaya, Cheikh Al-Albani rahimahullahu taala bokk na ci ñu koy wéral ne yëngal boobu nga koy yëngal moo gën a tar ci seytaane weñ jiñ koy dóor, min alxadid, ashadd ala shaytaan min alxadid, maanaam noonu nga koy def noonu moo gën a tar ci seytaane ka weñ yuñ koy dóor. Kon yëngal bi kaw ak suuf la, kaw ak suuf, du ci côté yi, du tamit maanaam kaw ak suuf kese la. Waaw, naam. Idan ñi nga xam ne ñoom ñoo koy saxal kon foofa lañ ko teg ci xadiisu Waa'il ibn Hujr. Mu teg ci adduaa fi tashahhud al axir, te lii romboon nañ ko, bokk na ci sunna yi ñaan yi nga xam ne nit ki da koy ñaan ci taaya bu mujj. Te bu taaya julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ mu di ak ijmaa ci ne day ñaan balaa muy sëlmal, ba lu ñu sopp la. Ahadis yu bare bare bari.
Dangaa tëb as-salaatu tabriik. Dangaa tëb benn.
Naam, lu mu wax as-salaatu?
Wa tabriik.
Naam, ala continue liiral.
Ala Muhammad, Ali Muhammad.
Naam.
Wa ala Ibrahim wa Ali Ibrahim fi tashahhud al-awwal.
Tashahhud al-awwal, tashahhud al-awwal. Yéen ñëpp loolu ngeen am tashahhud al-awwal. Naam, fii indiwu ko, waaye yéen téere yéen nag comme ni nga ko waxee, yenn sax yi sunna boobu mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal ko barke, as-salaatu wa tabrik, mooy wax ji ngay wax allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Xam ngeen ne loolu bokkul ak taaya. Jëloon nañ taaya, dañ jàngee taaya, ñu tegoon ci as-salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, loolu la jublu fii as-salaatu wa tabrik. Bu dee ci taaya bu njëkk bi, comme ni mu ko waxee, tashahhud al awwal, dañ koy jàppee ne sunna la ko, ndax boo yemoon ci taaya kese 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 nga jóg continuer sa julli, boroom xam-xam, même boroom xam-xam yi ko def wareef, ci taaya bu mujj bi lañ ko def wareef. Waaye gisoon nañ ci lu weesu ne même ngir imam Malik taaya bu njëkk baag bu mujj baag yépp ñoom jàpp ñu ne loolu wareef, waaye dañ koy boole ci sunna julli.
Kon as-salaatu wa tabrik mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci ngir wal imam Ahmad rahimahullahu taala, nga xam ne borom téere bi ci loolu la ko taalif, dañoo gis ne ci premier taaya bi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la, wala dañ koo sopp, bal am nañu ko waral ci borom xam-xam yi, moo xam taaya bu njëkk bi la wala deuxième taaya bi la, comme ñu ko rombe woon ci waxi al-allaamatu Ubayd rahimahullahu taala. Mu teg ci addu'a fi tashahhud al axir, ñaan gi ngay ñaan ci boo taayaa ba noppi ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma leen ko waxee léegi, ahadis yu bare bari ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci ay ñaan yu limu, bokk na ci gën a nekk maanaam sunna suñu sopp ba ñenn ñi yóbbu ko ci ak wareef, mooy bi mu ne képp ku julli ci yéen na muslu ci Yàlla ci ñeenti mbir. Baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Falyasta'iz billahi min arbaa, ñeenti mbir yi nga xam ne na nga muslu ci Yàlla subhanahu wa taala mu musal la ci boo taayaa ba noppi. Allahumma inni a'udhu bika min adabi al-qabr wa min adabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ñeenti yoon ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal la ci mbugalum bàmmeel, mu musal la ci mbugalum sawara, musal la ci fitnaay dundu gi ak dee gi, fitna yi nekk ci dundu gi ak fitna yi dee, waaye nga ñaan ko musal la ci fitnaay kii ñuy tuddee almasiixu dajjal, di fenkat bu mag boobu nga xam ne dina ñëw ci àddina di fitnaal nit ñi ci seen diine, di génn ñu bare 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 ci seen diine. Kooki di dajjal, nga muslu ci Yàlla ci fitnaam. Ñeent yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko rombee woon ci xadis Ibn Umar ak sun xadisun ya Aïcha radiyallahu taala anha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan saxoo. Kadalika mboolem ñaan yi mu jàngale foofu, comme ñaan nga mu jàngaloon Abu Bakr bi mu ko laajee jàngal ma ñaan goo xam ne dinaa ko ñaan sama biir julli ak sama kër, mu jàngal ko ñaan googa muy allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na ko Abu Bakr, mu baax muy sunna kadalika luñ sopp nga koy ñaan ci boo taayaa ba noppi balaa ngay sëlmal. Ak yeneen ñaan, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne thumma liyataxayyar min addu'aai ajabahu ilay, maanaam nit ki tànn ci ay ñaan lu ko soob. Foofu buntu ñaan la, buntu bu ñu ubbi la ci ñaan. Awalan boo xëree ci ñaan yi nga xam ne moom moo sax foofa, ku ci góorgóorlu sa kem kàttan, boo amee ñaan yoo xam ne bëgg nga koo ñaan te muy ñaan bu dagan, nga bëgg koo ñaan foofu it day dugg foofu. Man yataxayyar min addu'a, na ñaan loo xam ne lépp loo xam ne yiwi àdduna la ak àllaaxira balaa muy sëlmal, loolu sunna la foofu. Kon loolu la jubli ci bi mu ne addu'a fi tashahhudi al axir. Lu mu si teg aljahru bil quran. Naam, muy fukkeeli sunna ak ñeent. Aljahru bil quran fi salaati alfajri wa salaati aljumuati wa salaati aliidayn wal istisqaa wa fi rak'atayn al-ulayayn min salaati almaghrib wal ishaa. Fukkeeli sunna ak ñeent mooy julli yi nga xam ne dañ ciy biral njàngum alquran, nga ko ci biral, loolu sunna la. Joxe sa exemple, salaatul fajr, jullik fajar, jullik fajar ci kaw la ñuy jàng, ak jullik aljuma, ak salaatul iidayn, julli ñaari iid yi muy tabaski ak korite, al istisqa, jullik baaw naan, imam bi bu jiitee nit ñi ñaari rakka ci ñaan taw, ci kaw lay jàng. Wa fi rak'atayn al ulayayni min salaati al maghrib, ñaari rakka yi jiitu ci timis, ñaar rakka yu jëkk yi ak ñaar rakka yu jëkk ci geewe. Li consensus la ci mbooleem boroom xam-xam yi. Kadalika noonu lañ ko solo jëlee ko ci saxaaba yi, ñee ci ay axadis yu wér comme xadisu Xabbaab ibn al Arat, biñ ko laajee: akaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi ad-duhri wal asri? Qaala na'am. Fa qaalu: bi ayyi shay'in kuntum ta'rifuun? Qaala: bi idtiraabi lihyatihi. Ñu ne ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis baa ngi ci al-Buxaari, daan na jàng ci tisbaar ak tàkkusaan, ndax daan na ci jàng alquran? Ñu leen waaw, da ci daan jàng alquran. Waaw, ñu ne ko waaw, nu ngeen daan xamee ne da daan jàng alquran? Mu ne ni sikkimam bi doon sikkim bi da daan yëngatu, dañ daan gis sikkim bi di yëngatu, ñu xam ne day jàng. Kon loolu li muy tekki mooy daanu jàng ci kaw, daanu jàng ci kaw, mais comme dafa amoon sikkim, ñi taxawee ci côté yi buñ gisee te ku am sikkim bu rëy buy wax wala buy yëngal gémmiñam, sikkim bi day yëngatu. Noona sikkim bi daan yëngatoo, ci lañ xam ne kon mi ngi jàng. Kazalik sax na ci sunna yenn saa yi même julli yi nga xam ne dafa daan jàng ci suuf, yenn saa yi mu génn benn aaya ba ñu dégg ko, saxaaba yi dégg ko, waaw, ba xam ne kon mi ngi jàng. Kadalika xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu bim ne fi kulli salaati yaqra fama sami'na rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam asma'naakum wa ma axfa minna axfayna minkum. Mu ne julli yëpp la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng, julli yëpp la daan jàng alquran. Xadis baa ngi ci al-Buxaari, Muslim. Waaye Abu Hurayra neen julli yi nga xam ne dégg nañ ko mu daan jàng ci kaw, moo tax ngeen dégg ñu ñuy jàng ci kaw. Julli yi nga xam ne ci suuf la daan jàng, ñu jàng ko ci suuf. Kon loola consensus la, xeet wi jëlee ko génération par génération. Xam ne julli yi dañ koy jàng ci kaw, julli yi duñ ko jàng ci kaw. Xikma it, maanaam xereñte gi tax ñuy jàng yenn julli yi ci kaw, yenn yi duñ ko jàng ci kaw, am na lu ci borom xam yi wax. Comme julli timis ak geewe, ñu ne waxtu timis waxtu la woo xam ne ci la seytaane yi di tàmbalee tasaaro ci kaw suuf. Moo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle timis fu muy duggee nañ tey xale yi, nañ tëj bunt yi, nañ tey xale yi, ndax ci la seytaane di tasaaroo ci kaw suuf. Ñu ne kon ñu ci jàng Alxuraan ci kaw, loola ak xereñte la, ndax seytaane du taxaw fu ñuy tuddee Yàlla subhanahu wa taala, fu ñuy jàngee Alxuraan. Kon moo tax timis ak gee ñu ci jàng ci kaw, seytaane di sori foofa. Bu dee fajar la, ñu ne dafay fekk mu nekk waxtu woo xam ne nit ñaa ngi jóge ci ay nelaw, ñu sunnaal fa kadalika nit ki di jàng ci kaw pour yee ak cawarte ci boppam, ba boo doon jàng ci suuf xëñ na mën ngaa gën a tayal, waaye Alxuraan ji ñuy biral di ko jàng ci kaw ci waxtu woowa bokk na ci liy sawarloo nit ñi ak di leen yee, ànd ak ña koy teewee ci malaaka yi ci waxtu woowu ngir déglu ko, comme ni ko Alxuraan saxale: wa qur'aan alfajr inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda, ay qiraat alfajri. Borom bi tabaraka wa taala wax surat Isra ne li nga xam ne mooy njàngum alqur'aanu fajar, muy jullik fajar, ne malaaka yi dañ koy teewe di ko déglu. Kon lu ñu jàng ci kaw la. Kon looloo tax ñu sunnaal julli yi ñu koy jàng ci kaw. Lan moo tax fii ñu ne sunna la? Par exemple, imam bi bu ñëwoon di jiite timis, mu kàbbaar, commencé jàng fatiha ci suuf, Fàtte, dafa fàtte di jàng fatiha ci suuf ba ci digg fatiha, xel mi na yar ne ma waa julli gi julli timis la, ci kaw la war a jàng. Rek par exemple mi ngi yemoon siraat alladina an'amta alayhim, daal di yëkkati baatam li ci des gayri almaghdubi alayhim wala dallin, amin. Julli googu amul benn problème, ndax sunna la. Maanaam foo war a biral nga jàng ko ci suuf, maanaam foofu waruñoo wax ne imaam bi warta wax ne ah man kon fatiha bi suuf laa ko jàng, xaaral ma commencé waat ko à zéro. Ndax fatiha kenn du ko jàng ñaar ci julli, kenn du ko jàng ñaar ci julli, du ko commencé waat à zéro. Fa mu yem, comme dafa fàtte jàng ko ci suuf, fa mu yem lay continuer jàng ci kaw te dara topp, du sujud sax, ndax sunna la bàyyi. Loolu waxoon nañ ko ci tàmbale gi, di tàqale diggante sunna ak wareef ak farata. Farata mooy loo xam ne boo ko bàyyee ci julli, julli googu moom dara mënu koo réparer lu nga indi farata boobu defar ko. Bu dee wareef nga bàyyi, nga sujudal ko, sujudu sahw, ñaari sujud yi ngay sujud ci jeexantal julli. Bu dee sunna nga fàtte ci julli moom nga bàyyi, dee su ko sujudal. Kon ki war a jàng ci kaw bu jàngee ci suuf, kooku sunna la, sunna la bàyyi. Kadalik bi mu si teg alxamis ashar, mooy 15e bi, al israaru bil qiraati fi duhri wal asri, ne lii di tisbaar ak tàkkusaan danga koy jàng ci suuf. Wa fi thalithati min al maghrib, ak troisième rakka ci timis, wal axiratayni min al isha, ak ñaar rakka yu mujj ci geewe yi dañ koy jàng ci suuf, kenn du ko jàng ci kaw. Fii bu juumoon imaam bi, bu juumoon ci timis, jóg ci troisième rakka rek yëkkatiwaat fatiha bi di jàng ci kaw, awalan ndax dañ koy wax subhanallah? Leen di laaj, antum fuqaha, dañ koy wax subhanallah? Naam, maanaam ngir bàyyi loo ko xel ne du noonu, ndax tasbih moom si julli mooy imaam bi bu defee lu mu warta def rek ñu xam ne lii ak njuumte la, mënees na koo tasbih ngir mu xam ne ah lii mu def du noonu, waaye tekkiwul ne dafa bàyyi wareef. Bu imaam bi kiiwee xam ne ah moom ndekete mi ngi jàng ci kaw, mu yellu dal di jàng ci suuf. Bu julli ga jeexee ndax day sujud? Waaye loolu ci li gën a wér la ak raaja mooy boo demee ci yenn ngir yi, ngir Imam Malik dañ lay sujud loo, ndax dañ naan dangaa yokk ci julli. Ah, boo demee ci al Axdari yu dafay tàqatle ku waroon a jàng ci kaw jàng ci suuf ak ku waroon a jàng ci suuf jàng ci kaw. Waaye tàqatle booba fi xaqiqa amul tegtal bu wér, ndax lépp sunna la, amul tegtal cëslaay bu wér guy wane loolu, ndax lépp sunna la. Ki jàng ci kaw fekk dafa waroon jàng ci suuf, ak ki jàng ci suuf fekk dafa waroon jàng ci kaw, inda al muhaqiqina min ahli al ilm, ci li boroom xam-xam yi wax, moom moo yam. Nit ki bu ko fàttee def ko, loolu du yàq dara ci julleem te du waral sujud. Kon loolu mooy fukkeel baag juróom. Mu teg ci qiraatu ma zaada ala alfatiha min alquran, ak lépp lu ñuy jàng ci alquran gannaaw fatiha sunna la. Fatiha waxoon nañ ne ponk la ci julli, ne ku jàngul fatiha ci rakka bu mu mënti doon ci julli, rakka boobu moom kontewu. Man lam yaqra bi fatihati alkitab la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Waaye lu dollee ko ci fatiha lu ne, loolu sunna la. Ba tax na nit ki bu fàtte woon jàng fatiha rek daal di rukuu yeggali julleem, kooku sunna la bàyyi, deesu ko sujuudal, deesu ko sujuudal. Bu fàttee deesu ko sujuudal. Kon lépp lu dollee ko ci fatiha bil ittifaaq, ci li borom xam-xam yi dëppoo, loolu sunna la. Ñëw na ci xadiis Abi Hurayra Mu wax ne wa in lam tazid ala ummi alquran ajza'at ay salaatuk wa in zidta fa huwa xayr. Ci Buxaari ak Muslim. Abu Hurayra nee na boo dollee ci Fatiha, maanaam boo jàngee Fatiha nga teg ci saar, loolu moom moo gën. Boo yemee ci Fatiha kese, sa julli gi baax na. Boo jullee nga yem ci Fatiha kese kese kese, sa julli gi baax na. Waaye boo ci dollee aw saar mbala ay ayaat, la shakka ne moom moo gën, la shakka ne moom moo gën. Ci beneen riwaaya mu ne man qara bi ummi alkitaabi faqad ajzaat anhu wa man zaada fa huwa afdal. Benn ci xadis Abi Qataada mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana yaqra'u fi rak'atayni al-uulayayni min ad-duhri wal-'asri bi faatihati al-kitaabi wa suura, wa yaqra' fi rak'atayni al-axiiratayni bi faatihati al-kitaab. Bi mu melalee julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dee tisbaar ak tàkkusaan, ci ñaari rakka yu jëkk yi bu jàngan Fatiha ba noppi da ci teg aw saar. Waaye ci deux derniers rakka yi, moo xam tisbaar wala tàkkusaan, Fatiha kese la daan jàng moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ne ñëw na ci yeneen ahadis yoo xam ne yeesaay daan na teg aw saar, même bu dee sax ci ñaari rakka yu mujj yi la, loolu sax na. Kon ñu xam ne daal njàng mi ñuy jàng alquran lu dul Fatiha ci julli sunna la. Nit ki nag da ciy xër, rawatina kadalika la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng ci julli yi, bu fexe di si góorgóorlu, di ko jéem a xam, di ko jéem a roy moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nam daan jullee, comme ni ko al allaamatu al albani rahimahullahu taala indee ci téere bi ñu doon waxoon ne leen cosaan la ci buntu bi di aslu sifati as-salaa. Waxtu wu nekk indil na la fa lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng gannaaw Faatiha waxtu wu nekk. Kadalik julli guddi lan la ci daan jàng. Mu teg ci wa ma warada fi salaati, gannaaw lu jiit loolu mu ne maa muraati baqiyati ma warada fi sunani min as-salaati wa ma dakarna. Lii dafay wane ne borom téere bi tuddalu la sunna yëpp, daf laa tuddal ba fii ne la ak yeneen sunna yi nga xam ne sax na ci julli, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def te ñu boole ko sunnaay julli yi, wala def si xër. Mu ne wa ma warada fi salaati siwa ma dakarna wa min dalika, bokk na ci loola ma zaada ala qawli almusalli rabbana wa laka alhamd ba'da arraf'i min arruku' fi haqqi al-imami walma'mumi walmunfaridi fa innahu sunna. Li jotoon nañ ko junj ci lu weesu, maanaam li dollee ko ci boo siggee wax ji ngay wax rabbana wa laka alhamd, adkaar sa dollee ko, moo xam ne na imaam nga wala ku ñu jiite nga wala yow kese yaay julli munfarid, boo nee rabbana wa laka alhamd, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na si teg yeneeni adkaar. Loo si mokkal ba teg ko si, xam ne xamal ne loolu sunna la. Loolu junjoon nañ ko, waxoon nañ ko. Mu teg si mu ne wa min dalika aydan wad'u al-yadayni ala rukbatayni mufarrajata al asaabi'i xiina ar-rukuu. Lii junjoon nañ ko, ci sunna yi la bokk. Te mooy boo rukuucee, boo sëggee jàpp say woom, sa loxo yi nga tasaare say baaraam, jàpp say woom ba mu dëgër. Maanaam ni ngay jàppee say woom boo rukuucee, bul bank say loxo, waaraam yi danga koy tasaare, waaye nga ngëb li nga xam ne mooy say woom ba mu dëgër. Loolu kadalika junjoon nañ ko, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne sunna la. Ci xadis Abi Humayd miñ leen waxoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu melalee jullee mu ne wa ida rakaa amkana yadayhi min rukbatayhi. Bu sujudaan, bu rukuaan moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàppaan ay woomam daka daan téye ba mu dëgër, Mooy loolu mooy amkana. Amkana da daan téye ay woomam ba mu dëgër. Loolu la Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma wax kadalika ne sunnat lakum arrukab fa amsiku birrukab. Mooy dañ leen a sunnaal ngeen di jàpp seeni woom saa su ngeen rukuucee, kon dee leen jàpp seen woom yi. Maanaam doo kon nga déggee su ne lool kon du lu ñuy teg rek, doo jël sa loxo rek nga teg ko say woom noonu, du lu ñuy teg, waaye lu ñuy jàpp la. Woom yi lu ñuy jàpp la ci ruku ba mu dëgër, loolu sunna la. Loo tax al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala bi mu indee xadis bi wane at tatbiq, dafa wax ne gannaaw gi ba mu wax ne wane ne loolu lu ñu nasaxal la ak liy sunna mooy nit ki jàpp ay woomam, dafa wax ne wal amalu ala hada inda ahli al-ilmi min ashaabi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wattabi'in wa man ba'dahum la ixtilaafa baynahum fi dhalik illa ma ruwiya an ibni Mas'ud wa ba'd as-sahaba annahum kaanu yutabbiquuna wat-tatbiqu mansuuxun inda ahli al-ilm. Maanaam jàpp say woom mooy li ñu jëlee ci mboolem borom xam-xam yi, tàmbale fu saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taabi'uun ña toppoon ci ñoom ak ñi ñëw seen ginnaaw, amul benn wuute ci lool. Lu dul nee na loo xam ne ay riwaaya la luñ jëlee ci Ibnu Mas'ud ne daan na ko def ci julli, li ñu tuddee at tatbiq, ak ñenn ñi ci saxaaba yi kaanu yutabiquun, te loolu ci tàmbaleeg lislaam la, waaye nee na après dañ koo nasaxal, mansuuxun inda ahli ilm. Tatbiq mooy dajale si ñaari loxo yi si say diggante tànk boo rukuucee, loolu mooy tatbiq, nga dajale say ñaari loxo def ko sa diggante tànk yi boo rukuucee. Maanaam daanuñu jàpp, kon foofu ñu wane daanuñu jàpp seen wóom yi, waaye dañ daan def nii bu ñu rukuucee dajale ko, li mooy tatbiq. Daan nañ ko def bu njëkk ci lislaam, waaye dañ koo nasaxal, dañ koo nasaxal. Biñ ko nasaxalee nag léegi liñ leen digal mooy seen loxo yi ñu ci jàpp seen wóom yi. Kaanu yutabiquun wa tatbiqu mansuuxun inda ahli al-ilm. Kon lii la borom téere bi jeexale ci sunan salaa. Ñu bamtuwaat wax ne kon ñetti mbir yi lu jullit bi war a xam la ci julli: lan moo ci farata ak lan moo ci wareef ak lan moo ci sunna. Ndax xam gi mu koy xam si lay xam bu bàyyee farata lan moo ko war, waaye bu bàyyee wareef ci julli lan moo ko war, waaye bu fekkee sunna la bàyyi ci julli lan moo ko war. Beneen bi mooy wax ju ñu wax ne sunna la du tax ba nga koy négliger naan ah loolu sunna rek la, waaye julli bi saa su dafay xër ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ba mu jullee wax ne sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Mu waxaat ne innama sanatu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati. Ba mu yéegee ci kaw mimbar julli ba julli jeex, mu ne li tax ma def lii mooy ngeen roy ma ak jàng sama julli nii ma jullee, ngeen jàng ni may jullee. Kon nga gis ne même loo xam dañ ne la sunna la, julli bi da see war a xër. Par exemple bu mu ne ah comme jàng lu dul fatiha moom sunna la, man ma naa jàng fatiha rek dem sama yoon. Axi ay ba borom xam dañuy wax ne ki nga xam ne moom dafay tàmm loolu ci dundam, luñ ne ko sunna la rek mu ne ah amul solo, kooku dañuy ragal ne day génn ci diine, wal iyaazu billah. Nit ki dafay xër ci même loo xam dañ ko ne lii sunna la, te loolu bokk na ci lii màggal julleem googu ak li koy jox valeur. Ndax ñaari nit nañ taxaw julli, comme ni ko l'imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee, mu am différence seen diggante kama bayna as-samaa'i wal ard, te dañoo bokk benn sàppe. Mu ne ñu am différence comme diggante asamaan ak suuf. Mu ne lan moo waral loolu?
Awalan, tàmbalee ko ci yéene ba, kenn ku si nekk la nekk sa xol ci yéene. Ñaareel ba, kenn ku si nekk fonk ngay fonk julli googa ak la nga say def ci ak teewlu, xushuu, te julli sa xel mi yépp nekk si julli gi, di xër si lépp luy màggal sa julli googu ak lépp luñ la ne lii lu ñuy def si julli la, nit ki di ko yittewoo. Kooku la shakka ne yamul ak koo xam ne ah moom daal julli gi na ko wàcc rek, na ko jë, maanaam bu xësee ba kàbbaar lan lay xaar? Nañ sëlmal, nañ sëlmal. Yenn saa yi sax bu xawee guddi tuuti mu ne imam bi moom dëgg fa laa mel ne amul yitte, moom daa am amul leneen lu mu def. Bu xësee ba kàbbaar daal moom day jël temps. Ah kon ndax julli dafa bokk ci yaaxi li gën a màgg, li gën a màgg ci dundu nit ki, relation la sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Yaakaar naa ne kenn du am audience ak koo xam ne bëgg na ko lool, yàkkamti kii boobu jeex. Bu jotaay bëggee jeex sax moom du bëgg mu jeex. Ah ana nag ki nga xam ne dafa jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala di munaajaat, julli munaajaat la ak sa borom, muy déyente comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Waaye loolu nit ñi dañ ciy wuute. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.